Góor du yërëm góor, ku jekku sa morom rek yeey.
Man xale laa, du ma yërëmee te du ma baale.
Waaw, xale du sonn, day xiif rek, te góor du nelaw, day noppalu.
Waaw, am nga droit noppalu. Taxawal dëggal sa bopp, ma duma la daan la. Loolu nit musul wax.
Da ngaa ñëw pour xeex ak man, maa lay xaar. Sama wax ak yow du bëri.
Téléphone bi, téléphone bi. Demal mu gaaw, mu gaaw, mu gaaw. Déet, bul laal, bul laal. Waa yëngalal yow, wàcc. Yóbbul ma Jokkel, Jokkel. Jokkel, njuk, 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 njuk. Jokkel. Waaw, Ada, ñëwal nii. Ada. Non, man kay dama ko def benn parce que kan mooy njëkk a wax? Kan moo war a njëkk a wax? Jokkel. Am. Teel. Ñu ngi lay ziar.
Salaamaaleykum. Maa ngi ziar kuluxuma, di ziar ñi fi teew ñëpp, di ziar tamit kilifa yi nga xamante ne ñoo fi teew, di ziar promoteur bi, di ziar mbëri, di ziar presse bi. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla koy di julli ci Yonent bi, di ñaanal suñu ñaari waajur fi ñu tëdd gën a leen fi ñu jóge. Di naan jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Di ziar sama adversaire Ada Fass, di nuyu sama parrain Kéba Kanté, di nuyu Cheikh Kanté, di nuyu Baye Mara. Gis naa li nga def sama combat bi, Maxu Subatel aussi, Pape Diouf ak ñi ma àndal. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Jaa jëf.
Ada, bëgg nañ la ci loo nekk.
Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Jaral la ko Almisbah Krafal, jaral la ko Maam Thiambo Krafal, borom France, borom leer yi, maa ngi koy bëggee.
Ay ay.
Dine force ordre yi, yéen force ordre yi, maa leen di ñaan samay nit indi ma leen fi pour violence. Nekkal pour violence la, ma bàyyi leen seen kër ñoom ñëpp. Ñun non à la violence la ñuy dox. Man xale laa, làmb laa yaakaar, du mu indi violence. Maa leen di ñaan quoi, la ma léegi si kaw tribune bi, man coo indi ma fi, làmb moom fi indi. Ne woon làmb du ma fi ñëw. Xale bu ndaw laa, làmb laa yaakaar. Waaw, maa ngi tuub jégalu nag bu baax a baax a baax, mais respect ñu ñëpp. Di wax sama adversaire, lu ma koy wax bëriwul. Lamine, waa Ndakaaru dañ maa yeb, nekkul Fass kese ma yeb Ndakaaru. Mu dem du bootu, man bootuma si kenn, damaa gëm li ma doon te balaa ma koy xaar bala set si kàttanu suñu borom Yàlla bi may ndam. Maa ngi koy ñaan Yàlla ndam si kawam bu seddu guy, te dama koy am. Barki Sëriñ Bamba, kii làmb ji lu mu laaj dama koy def. Du laaj ma fanaan seen kër sax tey dama fay fanaani, ndax làmb ji gaan lu ma jaral. Barki Sëriñ Saa, lekkul kii moo may téye. Barki Sëriñ Bamba.
Aywa.
Waaw Lamine, xam nga ñun nekkatuñ ay xale ci làmb. Ku bëre 17 combat, maanaam Ada Fass mii nii bàyyi ma ko xel sax ci làmb. Xëy na tolof tolof moo am ci làmb nii rek, moom tamit mu def ay preuve am, may bëre ak moom. Mais le 27 incha allahu rabi, le 27 bu soobee Yàlla, bu arbitre génn suñu diggante, Ada Fass dina xam ndax fonk naa làmb ji wala fonk ma làmb ji. Le 27 incha allahu rabi, Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ma ndam ci kaw Ada Fass.
Bu ma koy wax day lox, day lox bu mu lox. Man làmb ji daf ma jiiteel te làmb ji dañ ñëpp Sénégal njaay bi yëpp dañ xam ne man maa mën a bëre car macha Allah si làmb ji. Kii dinaa ko bërloo ba mu miir, xam na paa la day gaaw miir, dama koy bërloo ba mu miir ma soog kaa daan. Kii dama koy duma daan ko, dama ko gëm.
Wax ko ko.
Doomu aadama loo gëm du nekk si yow, ma dama gëm dama lay duma, dama lay daan.
Jokal yow waxal.
Déggoo li ma la wax Lamine xanaa. Man signature man kenn xaw ma mbele mbele signature. Yaa ma dégg? Mais Ada Fass dafa am lu mu umpale ci man. Te le 27 incha allahu rabi dina xam man maay Jokal, dina xam man maay kan. Dafa am la nga xamante ne Ada Fass xamu ko ci man.
Loolu lan la?
Ada Fass xamul ne mbër laa. Ada Fass xamul ne mbër laa. Mbër lay bëreel, na fonk combat bi, na ko respecté. Te xam ne am na combat.
Nee na nga respecté ko.
11 combat, 10 combat bëriwuma 5 minutes, wax ko loolu dafa dof xanaa. Ay mbër la kon lan la man lu ma daan ay lan nañ. 11 10 combat 5 minutes bëriwuma ko si la samay combat 2 minutes 1 minute mu jeex te une seconde ma daan ko.
Kon kay miir du fa.
Kii dafa dof waa yow mu ne ay mbër doo dërëm.
Yàlla baax na ba le 27 incha allahu rabi Lamine. Ba le 27 maa ngi woo nag sama mbokk yi, maa ngi woo waa Kër Massar gépp, di woo waa Fatick, di woo waa Parcelles, di woo waa Louga, waa Touba, di woo sama fogole séeréer may simna nuun, gidma nuun, yaakaara nuun, xoya no combat fene. Maa ngi sant bu baax nag Baye Mara, dafa jàpp sama combat. Baye Mara maa ngi sant bu baax, maxu suba teel Pape Diouf, xam nga gars yi bëri dañoo jàpp sama combat bi. Kër Massar gi nag ñu ngi koy waaj bu baax a baax. Di sant tamit open press le 22 incha allahu rabi.
Jërëjëf.
Incha allah jërëjëf.
Yow sa open press kan la?
Woo ko laamu xale, woo ko jeunesse bi instant yàlla xale yi la àndal.
Kii dafa am
Kii paa la, na xooli lu mu def yi.
Am na mbooloo de.
Ne leen Moodu Moodu ji laamu ji xale yee ko moom. Jamono ji yàlla yi xale la ñuy àndal.
Sa open press kañ la?
Sa waay maa ngi gërëm ñëpp. Ay bu ma limee rek damay juum. Ay Philibert sama doom day du ma ko fàtte. Sama doom day Saker moom lañ jàpp léegi. Kooku du dara, kooku sama partenaire la. Barke Serigne Bamba. Di gërëm na ko yaa ah na ko yaa borom parking, maa ngi di gërëm. Maa ngi gërëm sama mafia Baye Fall yëpp. Kii day xaar bu bis baa la xam ne day xaar.
Open press bi kañ la?
Open press bi le 23 la, maa ngi woo ñëpp. Pour autorité yëpp maa ngi leen di woo. Di ne kii Jokal bi fu mu dëkk maa ko fa gën a am base. Kër Massar, Fatick, fépp fu mu munti dugg man maa ko fa gën a am base fuuf. Du man ak moom. Dama ko may xam may dafa bëgg a xew. Yow paa bu màgget gaan di socc nga da ngaa bëgg a xew.
Kontaan nañ ci yéen, dem leen. Jërëjëf. Ama Dia borom la neuf. Jam taxaw leen yéen ñaar ngeen photo.
Kii top 5 la jëm.
Waaw taxawal nga jàkkaarloo gars yi photo leen.
Jël bu rëy laa koy
Nuyonte leen, nuyonte leen. Jox ko loxo.
Joxante leen loxo. Xool caméra yi.
Moom kay Baye Fall moom.
Am na fa sa ñu ngi koy sant di ko gërëm ndax Fallou ba mu ne ko drapeau bi xoolal ku la neex nga tuddee ko, xalaatul papa, xalaatul yaay, xalaatul kenn, ay doomu ndeyam, ay xaritam la xalaat muy waa Xeexoo Lamb ne yéen a ko moom. Ba deuxième édition bi tey moo nekk nii, kon ñu ngi koy sant di sant promoteur, di sant waa Ndiaye production bi yëpp, grand mor ak ñëpp. Xeexoo Lamb amul président, ay xale yu booloo rek, lamb rek moo leen ñor. Max amul jabar, célibataire, moo tax duñ ko fal suñu président.
Jërëjëf.
Waaw, mais nag ñaari mbër yi damaa bëgg ñu xool ci première édition. Première édition dama bëgg xool ñu xool ci ñaari mbër yooyu muy Bébé Birahim ak Belende. Arbitre dafa soufflé ñu takk fetel jiyaar.
Non bii moom dina am loolu.
Rëcc rëcc ñu ngi nii taxaw.
Combat bi dama 2 minutes.
Nga ne?
Jërëjëf.
Yow dégg nga neen du mat 2 minutes.
Tapet la.
Drapeau Xeexoo Lamb noo leen koy waajale?
Le 27 bu soobee yàlla, le 27.
Waaw.
Bu soobee yàlla combat suñ sama combat Ada Fass. Ku xeeb doo gis jël.
Ci xeex wala ci bëre?
Ci xeex ak ci bëre. Bu soobee yàlla.
Ñu bëri ñu Xale la, xale ngay bëreel.
Baax na. Baax na, waa gars yi Waaw, mënuñu commencé.
Si mbedd bi léegi day daw. Gën a ñeme lu xotteeku fuuf. Français la.
Waaw, ñu ngi woo ñëpp, ah, di woo amateur yi, di woo.
Dëxën bu sedd la, dëxën bu sedd.
Waaw, taxawal, taxawal.
Waaw, xaar, ñu ngi ñëw.
Taxawal.
Waaw, di woo amateur yëpp. Muy jeune amateur, amateur ñëpp ñëpp ñëpp. Ñu ngi wax ay xale ñoo xewle, Fallou Ndiaye moo leen di sargal, du Diagne Jeko, président Gora Ndoye, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo, di wax ay xale ñoo xewle, woo nañ ñëpp, tàllal nañ suñu loxo ñëpp ñu ñëw jàppale, parce que Fallou Ndiaye li ñuy defal dafa rëy.
Macha Allah. Léegi taxawal ni, taxawal ni. Babacar, kaay décortiquer ma combat bi. Ñaar.
Waaw, balaa ñuy décortiquer, dañuy nuyu ñëpp ñëpp ñi teew fii ñëpp. Di de yaakaar naa ñu ngi en direct Kewel Info, ah. Du noonu la demee. Kon ñëpp ñiy seetaan, ñu ngi leen di ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci ñoom. Di nuyu le promoteur Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production. Di nuyu staff bi yëpp, rawatina Tafa Mbeng ak gars yi ci nekk yëpp, ñoom Mor. Tout ça. Di nuyu ñëpp. Lamine, bëgg naa la, nuyu naa Fatma Dia. Waaw, bon, combat bi nag, Lamine, boo nee décortiquer, li ci nekk mooy da nekk combat bi nga xam ne ñoom ñaar ci làmb, boo leen dee xool, boo joxe favori, mën nga ko jox Jokkel. Bo non, maanaam man ci logique làmb laay wax de.
Ada Fass mooy favori bala.
Waaw, non, mais Jokkel, man ci logique làmb laay wax. Waxuma li la neex, waxuma li ko neex. Li am laay wax. Su ma ko mën tax ma teg micro yi. Maanaam bu ma nee favori làmb ji, parce que yaa ko jiitu si làmb, yaa ko mag ci làmb. Est-ce que yaa ngi dégg? Le mbëri bëre nga fi ay combat yu mag, ay fëgala, bëre nga fi ak ñoom ay Saalum Saalum, commissaire, xam nga Maama Lamine, combat yu mag, ay takkusaan yu mag nga bëre. Kon loolu moo la may nga nekk favori, parce que man ku ma jox favori rek dama koy teg sur les papiers, mais pas question teg ko ci lu neex nit ki, jamais au grand jamais. Bi ci des mooy espoir la moom Ada Fass, espoir boo xam ne ku mën a andil favori problème la. Loolu mooy li am, parce que la preuve, diggante ak Tapha Mbeur, ku ne gis na coono na meloon, yaa ngi dégg, mais bañ ca jógee fa mu mujjee neexul ci Tapha Mbeur. Mais nag mbër, maanaam lamb moom mii juum na fii, mag juum loo na ko fi. Ñoom maanaam Jokkel, xam nga aadama yi Aadama yi bëri na fi ak mbër, mbër ma juum loo ko muy kan ondu la fu fii la amee woon.
Boo ko jàppee dootoo ko def.
Yaa ngi dégg? Kon la preuve mooy lamb, mbër bu jëlee avance aada, jàppal ne dafa pare pour daan la. Jokkel mii, defe naa ne su bëggee des ci làmb, combat bii moo koy bàyyi ci làmb pour man.
Wallaay dama faa teg jeexal.
Combat bii moo ko war a bàyyi ci làmb. Li ko koy may nag mooy mu andi lu nga xam ne lu teng la, ndax xale bu toll ni Ada Fass ak lancé bi mu nekk, ku ko bëgg a daan, il faut nga andi lu wóor ci wàllum bëre, andi lu wóor ci wàllu doole. Parce que nag la preuve, combat am ak Tapha Mbeur, defe naa baat ak tontu la, te loolu dara mayu ko ko lu dul day bëre, parce que du ñu sete mbër fleur, mais gis nañ ko ci ay tournoi muy wane boppam, mu ne xale boo xam ne macha Allah, waa Fass gëm nañ ko te gëm na li muy def. Jokkel nag, comme li may wax rek, doomu Fatick la, te ñun biñ koy xam, man bi ma koy découvrir ci face à face u Nees ak Papa Sow, espace auto, ci laa ko gise woon, ci laa xamee woon kan mooy Jokkel, muy mbër moo xam ne du mbër mu ndaw, mbër mu mag la. Ñu ngi leen di ñaan daal, le 27 yàlla nañ ko fekke te tal ko, ngeen bëre ko ci fair play, que le meilleur gagne, Sénégal jëm kanam.
Babacar.
Jaajëf.
Babacar, Babacar, balaa ngaa dem. Ñii ñaari bërekat. Est-ce que seetlu nga xeex si ñoom ñaar?
Waaw, non, faw ñu ubbee xeex. Faw ñu ubbee xeex. Faw ñu, non, faw ñu laalante ci xeex man ta.
Ay ba aram nee na nga ñëw tëdd si. Jërëjëf.
Góor du yërëm góor, ku jekku sa morom rek yeey.
Man xale laa, du ma yërëmee te du ma baale.
Waaw, xale du sonn, day xiif rek, te góor du nelaw, day noppalu.
Waaw, am nga droit noppalu. Taxawal dëggal sa bopp, ma duma la daan la. Loolu nit musul wax.
Da ngaa ñëw pour xeex ak man, maa lay xaar. Sama wax ak yow du bëri.